Waa kii du Pape?
Waaw.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Looy def fi nga toog nii yow kese? Lan la, danga am ay problème?
Non, amul benn problème.
Non, man Pape bi ma xamoon ak Pape bi ma gis nii wute na de. Xam nga yow sama nitu démb nga te sama xarit nga. Man su ma sañoon lépp lu la metti dag ma koy wax ma mën a comprendre.
Parce que sama bopp bi dafa jaxasoo tellement que mënuma sax comprendre.
Si la noonu?
Parce que problème bi Ami la ak Eva.
Ok.
Parce que ñoom ñaar dañuy jàppante chaque jour, anytime. Ami sama rakk la, mais Eva tamit sama jabar la. Mais ñoom ñaar doo xam kan nga ci war a faral. Te affaire bi dafa métti sama côté ba man mënuma xam sax fan laa mën a taxawee, parce que tellement que ñoom ñaar dañuy jaxase sama bopp bi chaque jour. Parce que tellement que kenn ku nekk ak fu muy génn.
D'accord. Loolu daal moo nekkoon problème bi. Ba tax na nga toog fii yow kese nii nii nii.
Ah oui. Ah oui.
Gis nga ni nga mel, loolu kese nga jël def ko problème nii.
Non, il faut que mu nekk problème parce que sama kër la.
Ba je sais, xam naa loolu yépp. Sa jabar la ak sa petite sœur, je comprends, xam naa loolu yépp. Mais warul tax nga toog fii nii yow kese nii nii. Xoola ni nga mel, xoola yére yi nga sol, gis nga ni nga mel, est-ce que te ni ma la gisee nii franchement moom neexuma. Léegi xam nga la laa bëgg, nga jug dem sa kër, nga sangu, bu ngoonee nga jaar kër ga ñu toog waxtaan, ñu trouver solution bi. Parce que moo ma gënal fi nga toog nii ku la gis romb jàpp ni leneen la.
Si, mais en tout cas doy na waar, mais invité bi tamit est-ce que dinaa mën a ñëw? Parce que gis nga problème bi amoon ba pare à cause de toi.
S'il te plaît. Gis nga loolu bu ci am benn pensée bu négatif. Juste que dama bëgg nga jaar kër ga ñu toog trouver solution bi. Yow sama xarit nga, sama lépp nga. Yaakaar naa ne lu ma la ñaan nag waroo ma koo bañal. Mën nga ma may loolu?
Ah waaw, baax na, dinaa xool, mais bëgguma comme détail yooyu noonu amoon la fois passée di amaat suñu diggante parce que loolu laay ragal.
T'inquiète pas pour ça.
Ok, amul problème.
Ah d'accord, dinaa la xaar de toute façon.
Ok, baax na, dinaa ñëw incha allah.
Te nga jug.
Waaw, dinaa dem, garaawul.
C'est promis que di nga jug fi nga toog.
Dinaa dem incha allah.
Waaw, baax na.
Ku jànk.
Taluma nuyoo. Sa grand frère laa am RV tey.
Foofu de kon tey dina toj. Dama waroon ñëw sax waaye garaawul, t'inquiète. Wuy ma nanga ko gérer nag dégg.
Buy ñëw may matal émission bi, loolu nga may wax ndànk. Xoolal li ngay wax ni yëpp taluma ko, dégg nga? Ok, xoolal. Ciao, damay dem defari sama ngoon nal yow. Ba si kanam jànk. Ay. Woy bu nekk di nga xam ne banday baayam. Lii.